Bismil xaddim barkeb aji màgg gi.
Ngir moo nu may lu tax nu sant daara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ëttu waxtaane borom Tuuba.
Xerew lu leen nu sant soxna Jaara.
Seen mbokk soxna Maam Jaara Ñang ma Fatimul Bichri moo leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di ziar bu baax a baax jëwriñ sëñ Saaliw mi ñu fekk ci bunt bi, waaye di ziar tamit suñu mbokki soxna yi yëpp, bàyyiwuñ kenn.
Ngir moo nu may lu tax nu sant daara. Bu leen ma tax loo xam ne santal ñey nañ ko leen ubbi seeni nopp ak seeni xol mu ubbi seeni bët te génne seen bagaani xol te taataan.
Di tuub bu baax a baax si yeggee tàbbisi gi, di ziar mboolem ñëpp rek, di rafetlu mboolem li nga xam ne mi ngi fiy jaar yëpp rek, di rafetlu daara ji ni muy demee yëpp, di am kontaan ci yéen macha allah xadim.
Maam Jaara waane na ko naanu njaaboon, taw na Kajoor, taw na Bawal, taw Njàmbur, Bawal ngaan ko ma rënda joor jàmbur Waalo mu wali wali di sental Waalo nger naa ci juróomi at la woon am nga leeroo reeroo reeroo Jaara daale door woon nga doole yaa jiitu xam amoon nga bàyyi te amoon nga fu amu biram fi ne jaajafal la gore nga am nga kersa am karaama am nga ngërëm yow yaay borom maqaama amoo kañaan gore xadi xoor tambaale daawala seetal doola jiitu xay ma wax ci tey jikko ñu daal tuut laaj leen ko maami soxna Faati tuut maam Bamba Mariama yaa raw ci ñëpp am nga ñi may Jaara moo ko teral moom la bagaan nga woon fa soxna Jaara mooy reeru kaaya bépp dongo daara am nga mu la Siise daaroo taal mooy naanu kaaya daara dañ daan seetaan mu la Siise ma nga daawoo werante te xuloo ni jël bi moo tax su leen di bul laaj maam sëriñ ma mat Maam Jaara Fatima daa doon te leen mooy baara.
Ndeysaan di ziar tamit suñu mbokki soxna yi ci turu jëwriñ ji soxna maam Bousso, soxna Maguette, soxna maam Jaara Siise ma Fatimul Bichri. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Ndeysaan émission bi nag, ndeysaan buñ ne ëttu soxna Jaara rek, muy képp koo xamante ni rek ci leeru sëriñ bi nga xam ci njaboot gi ak ñi nga xamante ni tamit ñooy soxna yu baax yi nga xam ne ndeysaan jokk nañ ci moom. Kenn ku ci nekk rek dinañ ko indi di ko waxtaanee ci biir ëtt bi. Ndeysaan di leen ci indi li nga xamante ni moom mooy ci ay jikkoom, waaye tamit ci li nga xam ne ay melokaanam, mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ci leeru sëriñ bi. Waaw, ñu fas yéene cee ànd ak yéen nag yu am solo, comme que jamono ji moom fi ñu toll nii dañ koy soxla lool, rawatina ñun ñi nga xam ne ndeysaan ñun ñooy suñu mbokki soxna yi, waaye tamit di soobu ci liggéeyal sëriñ bi, te jot na tamit ki ngay topp nga di ko xam, di xam tamit lan mooy ak njabootam ak yan jikko ci lañ nekkoon, nga man ci di ci góorgóorlu saa yu nekk rek. Ndeysaan comme que liggéeyal sëriñ bi moom moo fi des ci ab liggéey. Waaw, ñu ciy soobu nag ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ndaw ñi, rawatina ñun soxna yi, mu nekk loo xam ne yitteel nañu lool nag ñu bëgg ko. Waaw, ñu fas yéene koy doxal ci saa yu nekk rek, waaye tamit ñu koy feeñal ci suñuy jëmm ak suñu melokaan fépp fu ñu toll rek. Loolu nag li ñu koy gën a tax ñu ci ñaax suñu bopp mooy ñu jël ci li nga xam ne ñoom ñooy leeri sëriñ bi ak jikko yi nga xam ne daa nañ ci def, ñu mën ci sàlloo. Waaye tamit bu keroogee tamit ndeysaan dina tax tamit fépp foo xamante ni teg nañ fa suñu tànk, fu ñu dem rek ku ñu laaj nañu lan ngeen xam ci waa kër ci sëriñ bi ak waa këram, rawatina ci soxna yi, ñu mën leen ci indil ay leeral. Waaye tamit dafa yellul ci murit boo xamante ni day dox di dem, te tey boo ko laajoon woowoon laaj ko kenn ci leeru sëriñ bi rek du la ci mën a wax dara. Loolu tamit dañ koy mat di bàyyi xel, comme que ñoom rek ñu yitteel, sëriñ bi rek ñu ñor. Kon ba tax na daal lépp lu bokk ci moom rek dañ koy jéem a xam di ko gëstu, ndax loolu dong lañ fiy def, utuñu fi lenn lu dul loolu. Waaw, sëriñ bi rek moo ñu ñor, kon nag buñ bàyyi dara ci moom, day jot lépp lu taq ci moom rek, waaw dañ koy xam. Waaw, loolu bu ko defee dinañu mën a dimbali, te dina tax tamit lépp lu ñu bëgg rek ñu di ko mën a am, te tamit daf ñuy yomb. Ndax ndeysaan faaw rek mu yell ci ab murit bala ngaa gën a dugg ci mbiri sëriñ bi nga di ko xam, di ko gëstu, ndax loolu dafay am solo, ndax gëstu googu nga ko gëstu ndimbal la ci yow. Kon ba tax na émission bi loolu moo ko tax a jóg, njabootug sëriñ bi ñi nga xam ne ñooy ay leeram, rawatina ci soxna yi, ñu di leen gëstu fii ci biir ëttu waxtaane borom Tuuba. Ndeysaan ndax comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne, dafa indi ci hadis bi ne faxrifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni kayfa ya'buduni. Mu ne nee na bala ngaa xam Yàlla njëkk, bala ngaa jaamu Yàlla danga koy xam, ndax koo xamul nan nga koy jaamoo. Ñun nag Sëriñ Tuuba mi nga xam ne moom la ñuy jaamu, ndax Sëriñ Tuuba ñun mooy suñu borom, ñu di ko jaamu. Kon nag bala ñoo xam sëñ, bala ñoo jaamu Sëriñ Tuuba tamit nañ ko xam ba pare. Boo xamul Sëriñ Tuuba nan nga koy jaamu? Ba tax na nag loolu nga xam ne segam moom fi mu ne Sëriñ Tuuba moom daf ñoo dépassé, maanaam jëmmam moom fi mu ne dafa rëy ci ñun, dafa ëpp sax ci di ko waxtaane. Kon nag waxuma laak li nga xamante ni moom ñi topp ci sëriñ bi ay leeram sax ëpp nañu, kon jëmmi sëriñ bi dama ko jëlale. Waaw, kon nag ba tax na nag loolu nag la ñuy gëstu nag di ko indi, mu duñu gën a cooke ci gën a bëggug sëriñ bi, di ñu ko dunduloo, te loolu lañ fas yéene di ko def fii nga xamante ni moom mooy ci émission bi. Kon ñu ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax. Ndax ndeysaan kenn umpalewul ne soxna Jaara moom mooy waajuru ku tedd ki, nga xam ne ñi nga xamante ni damaa jëlale sax képp ku di murit wala ngay jullit, waaye ñi nga xamante ni duñu ay jullit sax koo ci téye sa loxo ne ko kan mooy waajur ku tedd ki, mu ne la soxna Jaariyatullah. Soxna Jaara nag bari na ci ñoo xamante ni xam nañ ay jikkoom, nga xam ne bariwul ci jamono ji murit boo téye te xamul dara ci jikkoy soxna Jaara. Loolu moom xanaa ku ko toppul daf ngaa doxale ni la neex, waaye kenn ku nekk xamoon na liy jikkoy soxna Jaara. Waaye tamit buñ nee émission bi mooy ñi nga xamante ni tamit dañoo bokk ci leer yi, ñu bëgg leen a xamal ne la ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci leeru sëriñ bi, Fañ tegoon seen tànk weesuwul lu dul fi seen maam ja tegoon seen tànk, muy soxna Jaariyatullah. Ñu ko royoon lañ, nga xam ne dañoo demoon ba nuru ko. Am na ci leeri sëriñ bi yoo xam ne dañoo ñoom ñëpp dañoo nuru sëriñ, dañoo nuru ki nga xamante ni moom mooy seen maam ji soxna Jaariyatullah. Ñooñu nag ñooñu lañ leen di indil, ñu xam na nga xamante ni nañ leen nuroo woon soxna Jaara, ñu nit ñu wëlbati ko di xool ci ñooñu. Kon loolu dina la firndeel ne la nit ki même boo ko dee roy tamit, boo doonul moom it, nit ki lu mu nuru nuru rek, même boo munta jël ci jukkoom yooyu sax nga di ko nuruloo sax, dinañ xam ne yow mi jokk nga ca loola dara. Loolu nag li koy wane moom mooy émission bi. Ñu bëgg koo bàyyiloo xel mboolem ñi nga xamante ni rek ñu ngi ci ëtt bi, dinañu gën a firndeel suñu bëgg ci sëriñ bi, te tamit dinañu ci gën a ñaax ñu gën a mën a takkaat suñuy laxasaay. Loolu lañ ne woon rek dinañ ko fi jàllale ba altine bi dellusiwaat incha xaddim, comme que fi mu ne daf ñoo xaw a xoj, waxtu bi daf ñoo xaw a xoj. Su ko defee tamit émission bi bëgg nañ leen a leeral ne leen mboolem ñi nga xamante ni tamit képp bépp soxna boo xamante ni nekk na ci biir daara ji rek, dinañ leen jël buñ defee émission bi. Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo xeebu lool di ci ànd ak yéen, buñ ci àndee ak yéen ba beneen altine dellusi, dinañ ci jël beneen soxna boo xam ne ci biir daara ji lay bokk, ñu dalal ko, jël benn soxna boo xam ne moom la ñuy waxtaane ci leeru sëriñ bi, mu indil ñu ci ay jikkoom, ñu laaj ko ci, mu tontu ñu ci. Loolu tamit soxna yi nañ ko bàyyi xel bu baax, ndax dañ koo fas yéene bokk ak yéen lépp rek loo xamante ni mi ngi tàbbal si ci biir. Kon nañ ko teel a préparé, waajal ko bu baax a baax incha allah xaddim. Kon xam naa kon émission bi mi ngi noonu di ëttu soxna Jaara, ngeen ci ànd ak seen mbokk soxna Maam Jaara ñang Mafatihul Bichri. Xam naa kon ñu ngi leen di joxaat beneen daje altine bii di ñëw incha allah xaddim. Su ko defee ñu teel koo préparé rek, man cee bàyyi xel, xam ne daal lu ñu am yéene la lool, fas yéene koo ànd ak yéen. Kon ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu, di tuub bu baax, di jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndeysaan di tuub bu baax nag, di jéggalu, waaye tamit di jaajëfal baax sëñ Saliou. Di leen bëgg a présenté nag suñu émission bi di ëttu soxna Jaara, ñu ciy fas yéene ànd ak yéen waa ëtt bi yëpp rek, rawatina tamit suñu mbokk soxna yi. Ëttu soxna Jaara bi nag ndeysaan mu ngi noonu, ñu fas yéene cee ànd ak yéen ci altine bu jot rek, waaw 17h00, ñu fas yéene cee ànd ak waa daara ji yëpp, waaye tamit rawatina suñu mbokk soxna yi. Émission bi nag ndeysaan ñu bëgg cee indi yu am solo yoo xamante ni dinañ ko baaxee waa ëttu waxtaane borom Tuuba.